Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Ahmed Rifai ci Okayna la dëkk, mooy dëkk Abdul Malik ci Nigeria. Dafa bind bàyyi leetar di laaj ndax nit ki uutee biñ uutee, am ñoo xam ne dañuy wax naan ndax denc lu ëpp ñeenti jabar ndax jagle yonent la. Li boroom xam-xam yi d'accord mooy ne loolu jagle yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Du tere amul lépp lu ñu wax rek am na ñeneen ñu ci wax, am ñenn ñoo xam ne ñu ngi werante ci loolu. Moom nag muy laajte ci werante boobu, ci loolu la ko bàyyi di tontu. Mu ngi tàmbalee tontu bi ci sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ci téeréem bi màgg bi muy Alquran: fankixu ma taaba lakum min annisaai masna wa thulaatha wa rubaa. Mu sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ci téeréem bi ne na ngeen takk lu teey ñeexal leen ci jigéen ñi, ñaar, ñett, ñeent, noonu lañ ko firee. Yàlla moomu tim moo aaye tëbatul, maanaam ñàkka denc jabar ngir jublu ci dëddu àddina, ndax lislaam amut rahbaaniyatu ci lislaam. Loolu ku ko def bidaa nga sos, waaye bokk ci sunu yonent sallallahu alayhi wasallam. Comme niñ ko xamee, yonent sallallahu alayhi wasallam toog na dégg ay saxaaba ñiy waxtaanee jaamu Yàlla yonent, mu mel ni dañ koo xeeb, fekk mu ngi leen di dégg. Kenn ci ñoom wax ne man dootuma dagg ci jamono, jamono yëpp dama koy oor. Kenn ci ñoom wax ne man dootuma nelaw guddi, guddi yëpp dama koy dundal. Kenn ci ñoom wax ne man duma denc jabar. Fekk yonentu baa ngi leen di déglu. Yonentu bi ne leen maa leen gën a ragal Yàlla, waaye damay oor ay jamono di dagg ay jamono, damay nelaw xaaj ci guddi di julli ab xaaj ci guddi, damay denc jabar. Ku sib sama sunna bokkuloo ci man. Kon ku ñàkk a takk jabar ngir sa man-man, sa xaal wala sa situation, ku toll ci jàng jàpp ne jàng moom dafa am tëjarut bu mu laaj ngay pare sa njàng, wala taalibe buy suluk ut sëriñ ba pare ci loolu, loolu yëpp fekk nañ ko fi. Waaye ne duma takk jabar ngir ne da nga jàpp ne loolu dëddu àddina la, loolu lay fàttali ne loolu du dëddu àddina, bidaa la, lu uteeg sunu yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Ndax xadis yooyu yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne ku sib suma sunna bokkuloo ci man. Mu ne muy julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam nga xam ne moo dénkaane takk jabar joo xam ne ku bëggu la, kuy jur la. Yonentu jabar bu nekk boo takk kuy ku baax rek baax na, waaye yonentu dafa xiraate ci booy takk nga takk koo xam ne ko bëgg la, nga takk koo xam ne tim koo xam ne kuy jur la, ndax moom dafay puukareanteeg giit yi yowmal qiyaamati ci giitam gi. Wax na ko ne na ngeen takk, na ngeen jurante bëri, ndax damay puukareante giit yi ci yéen yowmal qiyaamati. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi topp ak ñi leen topp ci rafetal ba ci bésa pay la. Mu door a wax ne boroom xam-xam bu ku baax, kuy jëfee lim xam, waxambaane bu ragal Yàlla, ku fegu, ku set, Xaaji Ahmad Rafaayi ci kay na Nigeria, Daf maa laaj ci wuute bi nekk ci denc lu ëpp ñeenti gor ci benn jamono, ndax uute boobu luñ konte la wala konte wuñ ko. Bàyyi ne tontu ci loolu mooy ne denc lu ëpp ñeenti gor, takk lu ëpp ñeenti gor ci benn jamono, boroom xam-xam yi dëppoo nañ ne loolu ci jagleeg yonentu Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku bugg a laaj te tontu baay rek, tontu baa ngi noonu. Boroom xam-xam yi dëppoo nañ ne denc lu ëpp ñeenti gor ci benn jamono ci jagleeg yonentu bi la sallallahu alayhi wa sallam, loolu ne mooy ne xaraam na pour keneen. Li ci des yépp ci tontu bi pour gën a leeral rek. Ci lan lañ sukkandiku nag ci xaraamal lu ëpp ñeneenti gor? Ñi ngi sukkandiku ci booloog umma bi, te al ijma bokk na ci lay shariatu, ndax atte ñi ngi koy jëlee imma yakun nassan fil quran, mu nekk lu bit ci alquran wala ci sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wala qiyaas, wala dëppoo xeet wi ci loolu. Te xeet wi tim ni ñuy dëppoo foofu dana fekk ne am nañ ko, amal nañ ko génne waaye ci alquran wala ci sunna. Lu ñuy qiyaas tim dana fekk amal nañ ko génne waaye ci alquran ak ci sunna, duñ tëb rek dëppoo ci lu leen neex ne nangam dafa xaraam. Waaye boo xamee ne alquran am na ay ayat, am na ay mutashabihat, loolu mooy tax am na yoo xam ne ci qiyaas wala ci ijmaa umma ci lañ koy jëlee. Masalan rotu ci alquran, rotu ci sunnati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ku naan sàngara 80 yar lañ ko war a def, amul. Waaye ci qiyaas lañ ko jëlee. Seydina Ali moo qiyaas loolu wax ne ku naan sàngara da nga bebbent, ku bebbent mooy wax ju bari ju amul mu am, du amul njëriñ, da nga saaga, ku saaga attey ku saaga, ku xasful muhassana, ku ko def dañ laa war a caw 80 yar. Ñu ne kon léegi ku naan sàngara tim dañ koy caw 80 yar. Waaye daanañ atte ku naan sàngara fekk embaluñ ko ci 80 yar, mbooloo dajee dóor ay dàll dóor nangam, waaye 80 yar mooy atte képp ku naan sàngara. Loolu qiyaas la boo xam ne ci noonu lañ ko génne. Bii nag bàyyi ne kii kon sharia ci ñeent yooyu lañ koy jëlee: al kitaab wa sunna, al qiyaas, al xujja, al ijma. Yooyu mooy xujjatu shariat. Mu ne ko bii nag ci ijma al umma bi lañ ko jëlee, ijma ulama al umma bi. Ijma boobu da ngay seet ne il faut ñoom ci am fuñ ko jëlee, ndax danañ jël ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waxi saxaaba yi luñ mën a dëppoo ci daal. Mu ne aaya ji dafa am ay ixtimaal, maanaam nii aaya ji tëddee man ngaa wax ne lii mën naa firi nii, mën naa firi nangam. Moo tax dalil buy dagg lay mën nañ koo ñàkk jëlee rek ci aaya jooju, ndax am na ñoo xam ne dañ firi ne mas naa, ñu ne ñaar mas naa, ñaar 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 muy ñeent, wa rubaa sulaasa ñett ñett, rubaa ñeent ñeent. Waaye li wér daal mooy ne mas naa ñaar la, sulaasa ñett la, rubaa ñeent la. Loolu mooy ijmaal ummati bi. Kon waaye buñ doon seet rek ci baati laaya ji, loolu mën naa indi yeneen ute. Mu ne xadis yi nga xam ne tim dafa rot ci bunt bi, bu ci nekk da nga gis ku ci wax, waaye daje bi nga xam ne xeet gi ñoo ci daje ne ñeent lu ëpp ñeenti jabar jagle yonentu la, maanaam ku dul yonentu waru koo def, yoo xam ne ñeenti jabar yoo xam ne gor lañ, waxuñ ay jéebéer. Mu ne loolu dëppoo nañ ci tàmbali sadrul awal, maanaam ci maas gi yonentu bi sallallahu alayhi wasallam dundoon ba tey jii, takk lu ëpp ñeenti gor dajee nañ ci Ne jagle yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne Faxru Razi tudd na ay yoo xam ne chaz la yu néew, ñoo xam ne dañuy wax daganal takk ci lim bu mën a do, ne alquran lañuy layee ak xabar. Mu ne ci alquran yi, ñoom ñiy jàpp ci laaya ji ñu tuddoon ci commencement bi, fankihu maa taaba lakum mina nisaa, ñoom dañoo joyal rek ci boole mbooleem lim yooyu nga xam ne laaya ji tudd na ko, ndax amut benn lim lu may mën nañ cee setti, te lépp lu ñuy settee rek, luñ mën a settee mooy loo xam ne buñ ko settee wutoon mu mën cee dugg. Am ñoo xam ne dañu wax ne masna, sulaasa wa ruba manta jagle boobu tinkeeku, ndax jagleel lenn du dàq sax ak àtte gi ci li des ci li nga xam ne tudduñ ko. Maanaam bu ñu jagleel ñaar wala ñu jagleel ñett wala ñu jagleel ñeent, du dàq sax ak àtte yi nga xam ne tudduñ ko ci lim yi. Waaye nañ bàyyi suñ xel ne moom bàyyi dafa wax ne loolu yépp nga xam ne Fakhr Razi mu ngi koy indi chaz la, maanaam xalaat la boo xam ne bokkut ak li nga xam ne mooy ijmaul ummati. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne waaw gi lil jam'i la, ndax waaw ci arab dañuy wax ne waaw lil mutlaqil jam'i. Ñoom dañoo wax ne masna wa sulaasa wa ruba, ñaar ak ñett ak ñeent. Ñooñu bu boobaa dañoo jàpp ne juróom-ñeent wala 18 sax, ndax buñ ne masna ñaar rek lay firi, sulaasa ñett rek lay firi, rubaa ñeent rek lay firi, loolu juróom-ñeent la. Waaye boo ne masna ñaar ñaar, sulaasa ñett ñett, rubaa ñeent ñeent, bu boobaa moom 18 lay firi. Ñu indi seen lay ci wax ne ci xabaar ne sax na ci tawaatur ne Yonent sallallahu alayhi wasallam génn àddina fekk mu ngi bàyyi juróom-ñeenti jabar. Te Yàlla daf ñoo wax ne nañ topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te lu gën a néew ci topp mooy daganal. Seen beneen xalaat ñi ne sunnaay nit mooy yoonam, denc lu ëpp ñeent, ñi ne yoon Yonent la sallallahu alayhi wasallam. Ñi saxalee ci noonu jàpp ne loolu moom ci sunna la bokk, ci sib sunna. Bàyyi na waaye man raxiba an sunnati fa laysa minni, zahiri xadis ji, maanaam ñoom ñooy wax ne zahiri xadis jooju sax boobaa dafay ŋàññi koo xam ne nii dafay xem rek ci ñeent. Mu ne li nga xam ne moom la fuqahaa yi fas ci saxal ak léem, maanaam daytal gi, xemele lim bi ci lenn, ñu ngi ko teg ci ñaar. Bu njëkk bi mooy xabaar. Xabaar boobu ñi nga xam ne maanaam dañoo wax ne lu ëpp ñeent daganut, jagle yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Loolu xabaar yi, xadis yi ñoo koy wéral ne yonent bi liñ soxla riwaaye ne Xaylaan Saqafi dafa jébbalu dugg ci lislaam fekk mu ngi am 10 jabar. Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ko ne ko amsik arbaan wa faariq saairahunna, jël ci ñeent, ñi ci des lépp nga baleen. Waaye ñu ne yoon wi nga xam ne moom lañ riwaaya xadis boobu dafa daif ngir ñaari wëj. Ñu ne ndax alquran bam Waxee ñàkk lim ci ñu jàpp ne maanaam laaya ji tënkut mbir mi ci lim, buñ tënkee mbir mi ci lim ngir xabaar boobu, boobaa mel na ni nas nañ alquran ci sunna, waaye tuddu rek ci sunna, waaye ci xabaar waaxid, te loolu ñu ne daganut. Ñaareel bi, Yonent sallallahu alayhi wasallam daf ko wax rek jàppal ñeent, fasantikoo li ci des, mu mel ni boole ñeent yi ak ñi ci des daganut. Mën naa am mu ne ñu ne ci sababi askan wala ci sababi nàmpal, waaye xam nga loolu yëpp ñu bëgg a daganal dañoo tukki fu gudd rek pour wax lu leen neex. Ñu ne ixtimaal yooyu yëpp mën naa dugg, te lu mel noonu duñ ci nasxee alquran. Ñaareel bi, wax bi nga xam ne mooy boolooy fuqahaa yi dëkk yépp ne daganut xëppale ñeent, loolu mooy li nga xam ne moom mooy mu'tamad, mooy li nga xam ne ci liñ sukkandiku. Waaye ñaari suwaal mu ngi ci ne ijmaa boolooy xeet wi du nasx atte, bañ mën a wax bu boobaa ne booloo moom mooy nasx atte aaya bi. Ñaareel bi, am na ci xeet wi ay chewaaz ñu néew yoo xam ne dañuy wax ne jël lu ëpp ñeenti gor xaraamul, te ñooñu jàpp ne bu boobaa ijmaa bi ñuy wax bu fekkee kenn wala ñaar daf cee ute ijmaa boobu taxaw. Bàyyi ne li may tontu ci su'aal bu njëkk bi, mu ne boolooy umma bi dafay tegtale ak nasxu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la boolooy umma bi tegtale ne nasxu nañ takk lu ëpp ñeent ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma tontu ci ñaareel bi, wala Fakhr Razi sax moo koy wax ne ñi uuteeg ijmaa boobu ci ñoñ kaw yi, maanaam bokk ñoon ci ulama al amsaar yi nga xam ne mu'tabarin lañ, seen uuteeg li nga xam ne moom la umma bi yépp d'accord ne denc lu ëpp ñeenti gor dafa xaraam, ñoom seen uutee boobu du wàññi ci ijmaa bi dara. Loolu waxi Fakhr Razi la. Bàyyi ne ba tey du nëbbatu, maanaam xiiruwut ci li nekk ci seen lay ak chewaas yooyu ñi nga xam ne dañoo néew, lay gi ñuy layee àtte boobu luñ mën a seet mu ngi ci, maanaam du lu dëgër. Te ku xool mu ne liñ jiitu ci liñ tudd danga ko gis. Mu ne borom ruuxul bayaan, ruuxul maani alusi wax na ne layee xabaar bi du dara, ndax ijmaa tàbbi na ne denc lu ëpp ñeenti gor ci jagle yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Maanaam xataa ñi nga xam ne dañuy jël xabaar boobu bu ko doyadal, wax ne xabaar waaxid la, manta nas aaya alquran. Moom Fakhr Razi dafa wax ne li xew mooy ijmaa dëppoo na ci ne denc lu ëpp ñeenti jabar ay gor ci jagle yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Ñun dañoo sant ñi topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xemem sunnaam alayhi salaam ci lépp loo xam ne xamuñ ne ci jagleem la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Waaye lépp loo xam ne xam nañ ne ci jagleeg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, digaluñ ñi ñi roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ulama umma bi yëpp saxal nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay xususiyaat yoo xam ne moo ko jagoo. Mu ne yeneen ñaar yi nga xam ne ulama fuqahaa yi dañ cee sukkandiku lu dëgër la. Bàyyi na ko na nga dem nga seet waxi Ruuxul Maani. Mu ne Shawkaani ba tey wax na ci téeréem Naylul Awtaar, wax ne lim bi nga xam ne moom lañ daganal ab gor ak jaam ak li nga xam ne moom lañ jagleel yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu wax ci loolu ne jëlee nañ ci Qays bin al-Xaaris, mu wax ne jébbalu naa fekk maa ngi am 8 jabar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku kam keneen la bokk te Gaylaan tele 10 la amoon, kii 8 la am. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ma dëkkal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ko. Yonent bi ne ko tànnal ci ñoom ñenent. Ba tey loolu Abu Daawud ak Ibn Maaja solo nañ ko. Jël nañ ci Omar bin Xataab radiyallahu anhu, mu ne jaam mën naa denc ñaari jabar, dana fase ñaari fase. Ab jéebéer dafay jàpp idda ci ñaari laab. Daaraqutni moo solo loolu. Jël nañ ci Qataada, jëlee ci Anas ne Yonent sallallahu alayhi wasallam daan na wër ay jabaram ci benn guddi, te fekk mu ngi am 9 jabar. Baat bi mu bëgg a wax mooy 9 jabar. Mu wax ci beneen riwaaya ne daan na wër ay jabaram ci benn saa ci guddi wala ci bëccëg, fekk boobu ñu ngi nekk 11. Mu ne ma wax Anas ndax daan na xattan loolu? Mu ne dañ daan waxtaan ne yonentu dañ koo jox dooley 30 góor. Yooyu imaam Ahmad ak Buxaari yëpp solo nañ. Mu ne xadis Qays ibn Xaaris ci riwaayat Xaaris ibn Qays ci sanad bi Muhammad Abdurahman mu ngi ci ibn Abi Layla, te moom ñu dul kenn ci umma bi doyadal nañ xadisam. Abul Qasim al-Baghawi wax na ne xamaluma Xaaris bin Qays xadis bu dul xadis bi. Omar Abu Amr Namri wax ne amul lu may benn xadis te ñëweewut ci yoon wu wér, waaye ci maana xadis yi xadis Xaylaan Saqafi mu ngi ci ba mu jébbaloo fekk mu ngi am 10. Ba tey ci buntab ku jébbalu fekk mu ngi denc ñaari bokk, maanaam daan nañ ko def mag ak rak njëkk lislaam, wala jébbalu fekk yaa ngi denc lu ëpp ñeent. Mu ne loolu yëpp wax dina ci ñëw ci buntab jëlee ci Nawfal bin Muawiya ci Shafii, mu wax ne jébbalu na fekk mu ngi amee juróomi jabar. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko jëlal ci ñoom ñeent, bàyyi ki des. Ci beneen riwaaya kuñ xamut la wax. Mu ne ndax Shafii wax na ne yenn ci suñuy saxaaba nettali nañ jëlee ci Abi Zinaad, jëlee ci Abdul Majid, jëlee ci Suhayl, jëlee ci Awf bin Xaaris, jëlee ci Nawfal bin Muawiyata, mu wax ne jébbalu naa. Tudd xadis ya, yonent ne ko jëlee ci ñoom ñeent, bàyyi ka des. Ci beneen bunt mu jëlee ci Urwa bin Safwan bin Umayyata inda al-Bayhaqi, te asar Seydina Omar bi ñu jàlloon daf koy dëgëral, ak Ibnu Abi Shaybata jëlee ci yooni Hakam Ibnu Shaybata ne saxaaba yi dajee nañ ne jaam du denc lu ëpp ñaar Shafii wax ne gannaaw bu mu solo jëlee ci Ali, jëlee ci Omar, jëlee ci Abdurahman bin Awf, ne gisuñ ci saxaaba yi ku uteeg ñoom ci atte jooju ñu wax. Ibnu Abi Shaybata jëlee ci mbooloo ci taabiin yi, Ata ak Shu'bi ak Hasan ak ku du ñoom, ne tànnal ci ñoom ñeent. Loolu ci la jumhur bi mbooloo yi tegtaloo ci maanaam ñàkk daga nag yokku ci ñeent. Zahiri yi ñoom dañoo wax ne dagan na ci góor mu takk juróom-ñeent. Ñoom gis nga aaya ji niñ ko tàppee noonu rek, dañ jàpp ne waaw gi waaw jëm rek la, masna wa sulaasa wa rubaa. Fekk na ñoom masna defuñ ko ñaar ñaar sax, ñaar rek lañ ko def, waaye comme waaw ñoom mutlaqul jami lañ ko jàppee. Zahiri yi ñoom ñoo xam ne li zahir ji rek la ñuy àtte, ku mel ni Ibn Hazm ak ñi nga xam ne dañ topp aw yoonam. Lu may bu fekkee ne borom mën naa maando warta maando, ñun toppuñ zahiri yi. Mu ne jëlee nañ loolu ci Ibnu Sabaax ak Amraani ak yenn chia yi. Jëlee nañ ci Qasim ibn Ibrahim, mu ne imaam Yaxya weddina xikaaya boobu ne bu jugee ci Qasim Ibrahim ci loolu. Borom baxri téere boobu chia boobu ba tey jëlee na ci zahiriya ak mbooloo moo xam ne dañ leen a réeree, ñi tontu ñoom ci xadis Qays ibn Xaaris buñ tuddoon, wax ne xadis Xaylaan Saqafi, tontu ci xadis Xaylaan Saqafi ay wax, tontu ci xadis Nawfal bin Muawiya li jiitu woon ne ci isnaad bi am na ku ñu réere. Mu ne sax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole na juróom-ñeent ju boole na wala boole na 11 sax, te Yàlla wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kooku ci zahiri wax ne ooteeg ak jagleem ak ñeent yi dañ cee uute, dalil nekku ci. Mu ne masna wa sulaasa wa rubaa, am nañu ci ñoo xam ne dañoo wax ne booleen ci tànn loo mu ngi ci. Am ñu ne masna sax baat bi dañ ko njengal wëlis ñaar, waaye dafay firi ñaar ñaar. Loolu nag ñi nga xam ne loolu mooy seen wax, ñaar ñaar mën naa dem ba passé junne sax. Boo waxee ne nit ñi ñëwal nañ ma ñaar ñaar, kenn xamul ñi la ñëwal ñaar ñaar fan lañ am. Ñett ñett, kenn xamul ñett ñett fu mu am. Ñaar ñaar, ñett ñett bokkut ak ñaar ak ñett. Ñooñu kon dañoo firee masna, fireewuñ ko ñaar, dañ koo firee ñaar ñaar. Sulaasa fireewuñ ko ñett, dañ koo firee ñett ñett. Rubaa fireewuñ ko ñett, rubaa fireewuñ ko ñeent, dañ koo firee ñeent ñeent. Mu ne loolu lépp luñ xam la ci luxal arabiya. Aaya bi dafay tegtale cosaani tëral gi ne nit ki kon ci waxi zaahir ba léegi li yëpp du waxi du àtte bàyyi lu mu wax. Mën nañoo jël ñaar ñaar, ñett ñett, ñeent ñeent. Ci luxa ak ci orf nit mën naa wax ne ci junne ñi ni ko ñëwal nañ ma ñaar ñaar, ñett ñett, ñeent ñeent. Ñoom ci loolu dañoo àggale lim bi ci lu ëpp ñeent. Mu mel ni dafa wax nit ku ne takkal lu la tee rek ci jigéen ñi ñaar ñaar, ñett ñett, ñeent ñeent. Mu ne loolu waaye mën nañ cee tontu ne xadis yi nga xam ne ñoo booloo ñoom ñëpp buñ boolooyee duñ xees Xadis joo xam ne xasanun li xayrihi la. Boobaa ñoom ñëpp buñ boolooyee dañ nekk lay ñeexal ñi nga xam ne ñoo wax ne denc lu ëpp ñeenti gor ci jagle yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu mu ne lu koy dëgëral mooy cosaan ci pëy yi mooy xaraamal. Loo xam ne nag cosaan ci mooy xaraamal, boobaa bu maanaa duñ ko tekki rek noonu, duñ ci jublu ci dara di ko def lu may dafa war a am dalil. Te uutee boobu nga xam ne ñi nga xam ne ñoo uutee ñi tudd nii ci zahir yee ñoo ñëpp, seen uutee boobu yëpp ijmaa bi jiitu woon na ne daganut boole lu ëpp ñeenti gor ci benn waxtu, comme ni ko waxee mu ne ci kitaab Bahr. Wax na ci Fath Baari ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ne bokk na ci jagleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc lu ëpp ñeneenti gor ci benn jamono. Jullit bi mu ne mën naa denc ay jigéen ci lu duhut dayo, waaye ci charte nag duñ dajaloo lu ëpp ñeenti gor ci benn jamono. Ñi nga xam ne dañuy fase di dem kenn tënku leen, waaye ci ñeent ci benn jamono mu ne loolu boroom xam-xam yi dëppoo nañ ne ci jagle yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Képp koo xam ne mu ne da nga am ñeent bëgg takkaat keneen, na nga fase kenn ci ñeent yooyu. Benn nga fase ko fasem batt boo xam ne nii maanaam dellu mënu ci amaat, wala bu facci, bu boobaa mën ngaa takk ci saasi keneen ci barabam. Waaye boo amee ñeenti jabar nga fase ci kenn fase boo xam ne mën nga koo dellooxaat, daganut nga takkaat beneen jabar ci barabam fekk kooku demut ba jàpp iddaam ba iddaam ji dagg. Ndax fu jàpp idda ba idda ji jeex, fekk jàpput idda ba idda ji jeex rek mel na ni ci àtte jabar la nekk, mën nga koo jëlaat. Loolu àtte bu sew la loo xam ne ñu bëri nga xam ne sax ñu ngi denc ay ñeenti jabar ak yooyu duñ ci bàyyi seen xel. Mën nañoo am jabar rek ñeenti jabar fase kenn, fase koo xam ne bu leen neexoon ëllëg ñi dem jëlaat ko, loolu seen idda jeexagut, ci guddi ga ñi dem ngoraat beneen ñetteel ñeenteel, ñu ne boo xëyee rek nga ñëw ñi may la, ñu ne affaire bi yomb na, fekk yomb bi baaxul. Bàyyi na ko jëlal waxi mufassirin ak ulama yi ci aaya ji. Mu ne Buxaari buntal na ko, tuddee bunt bi baabu laa yatazawwaju aksara min arba'in. Buxaari buntal na ko ci téeréem buntab du takk lu ëpp ñeneenti gor, ngir waxi Yàlla ji ne mas naa. Kon kooku gis nga nim ko firee. Mu ne Ali bin Hussein Zeyn Abid bin Hasan wax na ne mu ne mas naa aw sulaas aw ruba, moom loolu la ko firee, ñaar la ko firee wala ñett wala ñeent. Mu ne comme ni nga gis ci alquran Yàlla wax ne uli ajnihatin masna wa sulaas wa ruba, ñaar ñett ñeent boobu la fa firi. Xaafis Fathul Baari wax na ne xukmu tarjama bi ijmaa la, lu may waxi koo xam ne waxam konte wuñ ko, mu ne ci rafidi yi ak ñu mel ni ñooñu. Kon atte wi daal mooy ne ijmaa umma bi mooy ne denc lu ëpp ñeent ci benn waxtu daganut. Mu ne lu may ñi nga xam ne dañ ci uutee te ñooñu seen uutee bi konte wuñ. Amma mu ne jëlee ko ci laaya ji di wax ne zahiri laaya ji tànn loo lay firi ci diggante lim yooyu, ngir fa in xiftum alla taadilu fa waahidatan, wala ñi nga xam ne dañoo wax ne nit ñi ñëw nañ masna wa sulaasa wa ruba, jublu ci ñëw nañ ñaar ñaar ñett ñett ñeent ñeent. Liñ ci jublu mooy leeral niñ ñëwee, waaye jubluwuñ ci lim ba yëpp nam la ko la toll.
Ak jublu ci ne ñëweewuñ benn yoon, ñëweewuñ tim kenn kenn. Kon ci kaw loolu mu ne maanaa laaya ji ankixu isnayni isnayni wa salaasatan salaasatan wa arbaatan arbaatan, liñ jublu ci loolu mooy jamu bi, waaye jubluwuñ ci majmua bi. Jamu bi mu ngi am ci jam ci ñeent gi, waaye majmua bi bu boobaa dafay ñëw ci juróom-ñeent, jubluwuñ ci loolu. Mu ne fekkoon ne majmua adad bi leen jublu, kon dafay mel ni waxam rek mu wax ne tisaan ankixu tisaan, boobaa loolu mooy gën a moo gën a ëpp balaaxa. Baati masna dañ koo njengal ci isnayni, te mbir dañ ko njengal mu firi lam doon firi. Mu ngi mel ni lu buñ ne la Omar dañ ko jengal ci Amir, lu Amir du firi rek lu Omar du firi, loolu mooy wax ji. Kon ki rotal ne tànn ci diggante lim yooyu, wala ñi nga xam ne dañuy wax ne waaw gi lil jam'i la, loolu yépp manu koo firi fekk dafa am xarina buy tegtale ñàkk gee mën a boole. Ndax tim xarain ci li ñuy dimbali ko ci firi la bokk, xarain ci li ñuy dimbali ko ci firi la bokk. Masalan mën ngaa gis ñaari waay léegi ñi dem, kenn gisut, nga ne jàppal ci loxo waa ji, te ñoom ñaar ñëpp waay lañ, lu lay xamal ne waa ji gumba gi lañ jiw, xarinatul xaal moo la ko tegtal. Xarain dañ koy boole ci li ñuy firee. Mu ne kon ñi xamee ci ne boole juróom-ñeent dafa uuteeg li nga xam ne moom la yonent bi digal ñi nga xam ne dañoo denc, dañoo dugg ci lislaam fekk ñu ngi amee lu ëpp ñeent, mu digal leen ne nañ tàggoo ñi ci des téye ñeent. Te loolu xew na ci xaqi Xaylaan ak ku dul moom, comme nim ñëwee ci téere sunan yi. Loolu tegtale ne kon denc lu ëpp ñeenti gor ci benn jamono ba tey ne ci jagle yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Kii tegtaloo uli ajnihati masna wa sulaasa wa ruba, mu ne ci tafsir Faatiri waxoon na ci ne liñ ci namu mooy xeeti lim yi rek, ndax kenn ku nekk ci malaaka yi mboolooy lim yooyu ñu tudd la. Mu ne lim wax ne Ali ibn Husayn ibn Ali ibn Abi Talib wax na ne masna aw sulaasa aw rubaa, moom la ko firee ne waaw gi aw la, kooku tanwiya la, wala waaw gi ataf la. Mu mel dafa wax ne fankihu maa taaba lakum min nisaa masna, fankihu maa taaba lakum min nisaa sulaasa. Mu ne boobu ci tegtal yi gën a rafet la ci tontu rafida yi, ndax bu boobaa mu ne dafa jugee ci tafsir Zeyn al Abidina, te Zeyn al Abidina ci seen ilimaan yi la bokk, te ñenn ci rafida yi nga xam ne dañoo bëgg a jéggi ñeent, te yi nga xam ne ci seen ilimaan yi la bokk firee ko ne ñeent rek la, ndax lim ko firee mooy ñeent rek la. Maa taaba lakum masna, maa taaba lakum sulaasa, maa taaba lakum rubaa. Kon kooku maanaam ñi ngi leen di tontu daal ci tontu boo xam ne seen sëriñ ko wax ne ñeent lañu. Ci téere Bidaayatu Mujtahid Ibn Rushd wax na ne jullit ñi dëppoo nañ ci dagan ak takk ñeenti gor benn yoon, ñeenti jigéen benn yoon, te loolu gor ñeexal gor yi ci góor ñi. Utee nañ nag ci moomeel, utee ci li ëpp ñeent. Mu ne Malik wax na ci li gën a siiw jógee ci moom ne daganut mu denc maanaam jaam ñeent benn yoon.
Te loolu mooy ahlu zahir, loolu lañ wax. Mu ne Abu Xanifata ak Shafii nee nañ daganut ci koo xam dañ ko moom mu denc lu may ñaar. Seen ute boobu nag li ko indi mooy ba tey ndax moomeel ndax dafay ni muy daanee genn wàlli gëtën gi ñu war a gëtën jaam bu defee lu gor war def, ndax tim dana daane genn wàlli xaqam ci takk. Loolu moo indi ute boobu. Loolu benn wax la bokk tak wax ju njëkk ji. Mu ne ndax jullit ñëpp d'accord nañ ci ne jaam buñ koy gëtën ci gëtëni njaaloo genn wàllu gëtëni góor lañ koy def. Loolu mooy bu fekkee ne àggut ci raj. Waaye lu ëpp ñeent, mu ne borom xam-xam yi jumhur bi dëppoo nañ ne juróomeel daganut, juróomeel yi jabar boo xam ne gor la. Fankihu maa taaba lakum min nisaa masnaa wa sulaasa wa rubaa, ak ngeen liñ solo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Xaylaan ba mu jébbaloo am 10, mu ne koo jëlal ñeent bàyyi ñi ci des. Mu ne beneen kuré wax ne juróom-ñeent dagan na, comme ñi kuré yëpp tuddoon nañu. Ñooñu dafa mel ni ñi nga xam ne dañoo daganal juróom-ñeent yooyu mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ne aaya ji waaw gi dafay boole rek. Mu ne ci ahkaamul Qur'an libn Arabi al Makki wax na ne masna wa sulaasa wa rubaa, ne ñenn ñoo xam ne xamuñ dara def la nañ ci jàpp ne aaya ji mën naa may nit buntab takk juróom-ñeenti jigéen. Noonu la leen melalee. Ñi nga xam ne ay juxaal lañ dañ cee defle te xamuñ ne masna ci arab yi dafay tekki ñaar ñaari yoon, sulaasa ñett ñaari yoon, rubaa ñeent ñaari yoon. Bu boobaa ñooñu génn nañ ci zahiri li nga xam ne moom la leen luxa sax jox, muy buñ doon tëkk ci zahiri leen luxa jox rek. Kon kay jaruñ bu mbaanaa luñ bëgg a wax mooy ne kon ñoom jaruñ ñuy em ci juróom-ñeent, dañ dem ci 18. Mu ne ñi dëgëralee seen réer googu di wax ne yonentu bi amoon na juróom-ñeenti jabar, te yonentu mas naa am lu ëpp juróom-ñeent, waaye li xew mooy génn àddina fekk juróom-ñeent la bàyyi, waaye amoon na 11. Te yonentu bi am na ci takki jabar ak lu du takk jabar ay jagle, keneen amu ko. Te loolu mu ne suratul Ahzab mu koy leeral. Mu ne bu fekkoon ne Yàlla dafa wax ne fankihu maa taaba lakum min nisaa'i masnaa wa sulaasa wa rubaa, loolu duñ ci génnee daganal takk juróom-ñeent, ndax jubluwaay yi wax ak noskeeg maanaa ci foofu mooy man ngeen a takk ñeent, bu dul maanu leen ci loolu ñett, maanu leen ci loolu ñaar, maanu leen ci loolu ngeen dellu ci beneen aaya ji benn. Mu ne ki nga xam ne nag lott na walis rutba yi yépp, mu dem mu em ci kenn, nga xam ne mooy tàmbaleeg dagan. Maanaam tàmbaleeg dagan moom daf ko def ñeent sax. Mu ne bu fekkoon ne juróom-ñeent lañ namm ci wax ji, kon tëggini wax ji dafay nekk fankixu tisaa niswatin, bu ngeen ko mënut benn. Te loolu maanaam tëggin bu am rakaaka la, Ci bayaan boo xam ne ni ku xam fasaxatul Quran dana xam ne loolu dëppoowut ak sax bayaanul Quran, rawatina boo xamee ne rod na ci riwaaya Abi Daawud ak Daaraqutni ak ku dul ñoom ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne Xaylaan ne ko ba mu jébbaloo am 10, jëlal tànnal ci ñoom ñeent, fasanti ko ñi ci des. Bàyyi na ci lii ngay xamee ne atte uute ñi ci uute noonu, seen uute boobu duur mu'tabar. Li ko waa ji laaj mooy ndax am na ñu ci uute, ndax uute boobu konte nañ ko, bi maanaa ndax uute boobu mën naa tax nit di wax ne ñeent yi nit mën na koo paase ndax uute nañ ci. Bàyyi na ko boo gisee ni ci borom xam-xam yi waxee nii, nga xam ne kon uute boobu tekkiwul dara. Maanaam liy cosaan yi daal mooy denc lu ëpp ñeenti gor, jagle yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko boo gisee lii yëpp da nga xam ne uute bi duur luñ konte. Dëppoo yi xeet bi tim mooy nga fas ne ñàkk a daga nag lu ëpp ñeenti gor ci benn jamono. Mu ne duur bépp uute dafay nekk loo xam ne ni dañ ko itibaar, lu may uute boo xam ne ni am na sukkandiku. Waaye mu ne ko maa ngi lay toxalal fii waxtaan boo xam ne dafa dox ci diggante borom xam-xam ci jullit ñi ànd ak kenn ci européens yi yoo xam ne daf doon critiquer lu tax ñi jagleel yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ëpp ñeent, lu tax ñi jagleel ko loo xam ne jagleeluñ ko keneen, naka lay takkee juróom-ñeent aaye ko ñeneen ñi. Ustaas boobu ne européen bi bàyyi ne mu tontu ko tontu buy noppiloo wedem loo borom, ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo jagleel lu ëpp ñeent, dañ koo jagleel ñeent, dolliwut ci ñoom, mu desal bàyyi fi ñi ci des ñiy jàngat alquran ak xikma. Mu ne tafsir Nasafi ak Xaasin ak Siral Xalabiya, boo ko gisee da nga fa fekk luy tegtale loolu. Maanaam ñooñu sax dañoo wax ne yonent bi ñeent rek la amoon, ñi ci des dañoo nekkoon foofu rek. Mu ne wax na ci Sirat Xalabiya ne yonent bi dafa am ñum desaloon ci jigéen ñi juróom, maanaam daf leen fa bàyyi rek. Sawdatu moom leer na ci ay xisaam ne moom defoon na tanaasul sax ci ayam. Mu ne Sawdatu ak Safiya ak Juwayriya ak Ummu Habiba ak Maymuna, mu tàppee ci moom ñeent, Aïcha ak Zeynab ak Ummu Salama ak Xafsatu. Ne ko doo xeemu lu tax mu tànn ñeent te yokk ci ñoom, tudd ñu leen tudd. Mu ne xikma mu ngi ci ak ixtiraam ak jaamu yi nga xam ne moom lañ nekk di jaamu Yàlla. Moom mu nettali ne Alquran wax qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyyati ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula ba innama yuridu llahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiran. Mu mel ni dafay wane ne ñooñu des googu ñuy desoon ci néeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour tathir leen, ak jàng yi ñu nekkoon di jàng alquran ak xikma, doora indi innal muslimina ba ci mujj ak aaya yi. Yàlla digal na leen julli, digal leen asaka, digal yonent mu jàngal leen xikma, ñi koy tudd bañ mën a jàngal nit ñi, maa ña nekk xudwa, comme ni nga xamee ne Umu Salama ak Aïcha xam nañ lu bari ci ay ahadis, solo nañ lu bari ci ñoom, comme ni nga xamee Zeynab bint Jahsh nga xam ne daf daan liggéey ci loxoom di wulli der yi di ko jaay, di saraxe ci miskin yi ak fuqaraaw yi, mu nekk royukaay ci loolu. Mu ne ko xelanteewoon ak doomi jullit ñi ñi xam loolu, xelanteewoon ak ñi xam ne yenn métier yi Jabar yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon nañ ko méccoo. Maanaam tey da nga gis koo xam ne mën naa xeeb nit ngir ne mu ngi wulli der. Xamoon ne Zeynab bint Jahsh ku gën te mu ngi doon def loolu. Mu ne européen bi ne waa ji kon kër yonentu kay école la woon, maanaam duul ay dajale jabar moo taxoon. Kooku ne ko waaw, loolu mooy wax ji. Ñaari école la. École bu njëkk ngir jàngal ñi nga xam ne ñooy jàngale ci góor ñi, ñaareel bi ñi jàngale ci jigéen ñi. Ne ko bii nag kër yonent bi moo doon école bi ñu doon préparé jigéen ñi. Amma école yi góor ñi moo doon jumaa ji. Góor ñépp ay jàngkat la ñoon, ñi ahlu sufa ba mu jeex. Mu ne européen bi ne ko maa ngi xéemu ci lii, wax nga ma lu xéeme, te xamee naa ci yow tim lu ma tax toq ci suma xel. Bàyyi ne ko loolu waxtaan bu gudd la, te li ko tax a jóg rek mooy wax wane lan mooy njëriñal taaddudu zawjaat ak lan mooy njëriñal limab jabar yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Laaj ñaareel bi mu ngi doon laaj aw maa malakat aymaanukum, lu nga xam ne li ngeen moom ci ay jéebéer rek yooyu. Mu ne mufassir bi daf koo firee denc wala jënd, ndax dagan na nit ki jéebéeroo bu fekkee ne nit ki dafa jënd jaam du jigéen ci baayam wala jege ñaaleem, comme ni muy xewee ci yenn dëkk yi. Bàyyi ne ko Yàlla dafa daganal ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam boole ñeenti gor, waaye daganal la nag jël ay jéebéer ci lu amul lim, feeg nit ki boolewut ci ismaam lu ëpp ñeenti gor, ak tim ci ay jéebéer ci lu amul lim. Waaye nag jéebéeroo mënta nekk lu may ci koo xam ne moomeel la, ndax da nga gis ci ay dëkk yoo xam dañuy wax naan ndax bu la nit ñëwee ne la may naa la sama bopp, ndax loolu mën na tax mu ndax nekk jéebéer, loolu yëpp ay caaxaan la. Wala koo xam ne nii bàyyam moo soxla xaalis rek jaay benn jigéen, loolu la laajte woon, bàyyi ne ko loolu mënta nekk. Maanaam kuy jàpp nit mu nekk taara tim dafay fekk mu nekk moomeel, waaye koo xam ne duul moomeel ko kenn du ko def taara. Tey jii buntu boobu dafa mel ni tëj na lu may koo xam ne nii daf koo doon noon wala koo xam ne daf koo jënd. Bunta jënd tim lu leer la ci téere fiq yi, dégg nga, na nit ki na li ngay jënd na laab, na nga ko mën a jëriñoo, ki koy jaay na ko moom, na ko mën a jébbale te keneen amu ci xaq. Képp koo xam ne dafay jaay dara bala koo mën a jaay fekk daf ko war a moom, maanaam jur nit du tax nga moom. Kon loolu mooy ne benn nit man laa jaay doomam bu jigéen pour mu nekk sa jébéer, wax ji mooy loolu. Mënta jaay lu kenn mënta jaay lu moomut. Kon nag naka lay wéree ngay jënd nit di jënd doom bu jigéen ci baayam wala lu mel noonu pour jébéeram? Amma jënd jébéer ci yoon wi nga xam ne sharia daganal na ko ci alquran ak sunna ak ijma, loolu moom dafay dugg rek ci bunta wa ahallallahu al-bay'a wa harrama riba. Yàlla daganal na jaay, xaraamal riba. Yonent bi jaay na, jënd na, saxal na nit ñi ci jënd ak jaay. Xeet bi yépp dajee tim ci dagan ak jënd ak jaay. Nga xam ne jënd ak jaay ci yenn ci sababi moomeel la. Kon ku loolu ku ko soxla, mu ne na nga ku ko soxla, ku bëgg a am jéebéer, na la wér ne ki ngay bëgg a ut jéebéer la, xam sangam, man koo jëlee ci moom ci yoon wi nga xam ne dagan na nga mën ko cee jëlee. Bu dul loolu nga bàyyi moo gën. Bu fekkee ne dafa nekk tërika boo xam ne ñi doon tërika bi ñoo ko bokk, boobaa tim nga gërëm loo ñi nga xam ne ñoo ko bokk yépp. Ci gàttal daal mooy daf ko bëgg a wax ne ko jënd koo xam ne nii du jéebéer nga da koy jéebéer, loolu mënta am. Wax ji yépp ci gàttal mooy ne denc lu ëpp ñeenti jabar, bàyyi ni mu ko gisee mooy li nga xam ne mooy ijmaa umma bi yépp, mooy ne lu ëpp ñeenti gor ci benn jamono ci jagle yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Denc jéebéer moom lislaam ubbi na ko, amul fu mu am, waaye na fekk ki ngay jër na fekk ne moomeel la, jéebéer la, te fekk tim nga jël ko ci yoon woo xam ne ni ñu daga la.